Doomi Waly wala njabootu Waly ba léegi, Ndiakhou Sow, beneen fecckat boo xamante ni tamit jamono ji natt dafa dal ci kaw, mi ngi ci loxoy yoon. Problème mu dorog la ñu wax ni moom la ñu jàppee Ndiakhou Sow.
Waaw.
Nekk nag loo xamante ni Jamboori aussi bett na ñëpp, kenn xaarewul woon Ndiakhou foofu.
Waaw, xam nga tey dañ ni Ndiapp Zo dañ kaa jàpp ci mbirum drogue, du loolu lañ wax. Mais Ndiapp léegi nekk na ñaari njàpp actuellement nii, ñaari njàpp ngeen am.
Nag noonu la.
Am ngeen ñaari njàpp nii. Njàpp dafa xaaj boppam ñaar. Xam nga ban njàpp la leen njàpp wan nii? Bu fekkee li ñuy wax dëgg la, dañ koo ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko si Yàlla génnee si jàmm ak salaam. Mais njàpp wan nañ leen ni bu deful loolu du leen defal li ngeen bëgg. Ma ni njàpp léegi bu la fet kam ñu koy jàpp ci yooyu, bu dee dëgg la, njàpp da leen a wan ni ñaari njàpp la. Léegi njàpp da leen a wan ni moom bu deful yooyu noonu du leen defal yéen li leen di kontaan loo. Kon njàpp du njàpp, njàppantaan la moo tax ñu jàpp ko. Njàpp du njàpp, njàpp du njàpp laa wax. Ma ni njàpp, déglu leen bu baax. Njàpp su fekkante ni yiñ koy jiiñ noonu bu ko deful du mën a fecc, du mën a jàkkaarloog yéen, du noonu. Kon njàpp da leen a wan ni njàpp du njàpp, njàpp bi ngeen doon jàpp du njàpp. Ah.
Du licite, du ko neexal.
Nga bëgg a wax ne njàpp maanaam sur scène bu licite foog mu jël dara soo koy mën a.
Loolu la leen wan de, dafa wan ne Sénégalais yi ne leen njàpp du njàpp.
Mu ne lan?
Daf leen wan ni njàpp du njàpp, njàppantaan la moo tax ñu jàpp ko. Dama leen di wax rek, yaa ngi dégg? Waaw way la xoola artiste boo gis bu melul nenn li mënut a jàkkaarloo public bi. Artiste boobu xamoo turam, xamoo turam, yéen xamu leen turam. Parce que bu doon football la dañ koy sanctionné, bu doon làmb la dañ lay aj. Am na wala amul? Léegi nag la fait que dañuy lijjantiwaat ndax foofu mu dem war naa boot turu Faramareen ñu koy jiiñ yooyu am déet.
Faramareen la bokk de.
Non, dama ni xam nga tey am na ko xam ne boo nekkee ci moom war ngaa rus yenn yi, parce que léegi-léegi rek nee nga ma Waly sa booy la. Gis nga sa booy la boobu daf may aaye lu bari, day tax fu bëri du ma fa dem, parce que bu xëy na su ma fa demee moom gàcceem la, du ma ko def. Parce que nit il faut nga am koy xool di bañ yenn yi, mais su fekkee amoo fooy xool bañoo yenn yi, musiba naaru laay la quoi. Parce que le fait que tey ñoom Alla Seck jaar nañ fi ba dem, ñoom naka la tuddati, Gallo Thiolo, Papa Ndiaye Thiou, yaa ngi dégg, ñoom Ndeye Gueye, ñoom ñëpp dem nañ. Mais lu nekk jàppe nañ ko fi nit, mais dafa naa ni lii ñu ko jàppe ni moom mooy première fois ñu jàpp ci nit ci fecckat, lu dëgg. Mais boo bokkee ci dara, damaa defa ni loo ci fekkul pour man waroo ko cee def. Waaw.
Da nga wax ba tudd sanction, ñu ci bëri sénégalais yi naan am na ci ñoo xam ne dénk nañ leen micro sax ñu bokk Faramareen ne Wally dafa war a dàq njàpp.
Waaw.
Tey yow ban impact la mën a am ci diggante Ndiapp Zo ak Wally Ballago Seck ci li nga xam ne moom la ñu
Balaa ko ñëw na.
Waa, xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga Wally Seck moom du dàq kenn, comprendre nga, du dàq kenn. Waaw, moom du dàq kenn, wax dëgg Yàlla du dàq kenn, parce que mu tëb tëb dàq nit loolu du ko def, wax dëgg Yàlla. Mais nit nekk na fenn, Umaro, nit nekk na fenn, mais yow yaay wax ba dàq sa bopp. Xam nga loolu, est-ce que xoola bëri na ñu nekk, bëri na ñu daan, bëri na booy waxtu du ànd ak tëgg tama de, comprendre nga? Waaw, wuy ma, bëri na ñu nekkoon Faramareen, ñu jékki-jékki mënatuñ faa ñëw. Lu leen fa tee ñëw? Ñoom ñooy def dara ba duñ fa xajati, ñu dem seen yoon. Am na ñu bëri ñuy dem ci internet yi, ngeen leen di dégg ñuy xas Waly, dañu ñoom seen jëf. Xanaa am loolu li Duudu mii li muy doon doon sama booy, bis bu ma ko defoon lu ñaaw damay ragal Duudu. Léegi dafa am ñuy ñëw foofu Faramareen def fa lu ñaaw ba ragal fa, dootuñu fa ñimee ñëw. Nit nag nga nekk fenn ba mu yàgg sa jëf aaye la fa, war ngaa seet sa bopp. Moom du dàq kenn, yow yaay dàq sa bopp. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que mbir moo gis dafa am lu la ciy boole.
Mais Jimbori aussi foog ñu ñëw ci ñaari point yi nga xam ne mu indi coow jamono ji biir Faramareen. Njàpp Zo ci Sidi Diop la jógee, mu indi coow ñu jàpp ko.
Waaw.
Indi coow ci biir Faramareen.
Waaw.
Ndeye Ndiaye Banaya ci Sidi Diop la jógee.
Waaw.
Ban jàngat nga am ci ñaari diggante éléments yi nga xam ne ñoo jógee ci Sidi ñëw ci Wally ba pare indi coow loolu?
Non, xam nga ñoom fa lañ bokk, mais bu doon maay moom buruxlu buruxlu du ma si buuxante daal.
Dégguma la de.
Dama ne buruxlu waroo see buuxante. Xam déedéet, ñoom dañoo buruxlu, kon waruñu buuxante. Non déet, yéen kay yi si des yéen a kay tari quoi. Mu ne Non, xaara xaara, yow talent liir buy doogu juddu sax am na ko.
Talent bàyyi na leen foofu. Ah non.
Mais xaara, waa kii Duudu kii yaa nan la tudd? Man du ma xas kenn, mais dama ne man laa wax de, su ma toogoon ba Dakar loogi yéen fii ak ni ma mel ak Waali, ne leen bàyyi naa Waali ma dem feneen, foofu moom damay jéem a yaru toog fa. Mais fee ku ma xool ma xool la, parce que mu xamewu leen ma fenn fudul foofu. Mais le fait que ñu xame la fenn nga jóge fa dem feneen, billahi wallahi, bëri na loo xam ne nii waroo ko faa def. Yow bu ko ñooñu commencé wul, waroo koo commencé. Loolu laa lay wax ba pare. Léegi kon day mel ni yéen coow li ngeen jëlee fële moom ngeen indaale. Waxal rek.
Mais sama dernière question ci njàpp, dafa toll jamono joo xam ne ñu ci bëri dañ naan artistes yi wala ñi nga xam ne ay influenceurs la, ñu amul lu ñu utiliser, day mel ne duñu nopp quoi. Tey ngay nekk chroniqueur, à chaque fois actualité nga ciy wax, Sénégalais yi di la bàyyi xel. Ban message ngay jàllale jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci art bi wala ñu nekk ci influence bi tey di bàyyi nit ñi am ay fans di leen di bàyyi xel? Lan nga leen di jox? Parce que du jàpp kese du jàpp Wala ñu jàpp ci lu ñu mel.
Waaw. Waaw.
Message ngay jox ci loolu.
Waaw, léegi kaay ma jàngal. Xoola aar bii ngay gis nii, soo demee Angleterre aar aar la koy wax, boo demee Japon aar aar la fa tudd, soo demee Chine aar aar la fa tudd, anglais aar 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 la. Xam nga lan mooy aar? Le mot aar, aar li sa maam bàyyi. Gisoo yow li sa suñu aada, suñu culture mooy ngay def cosaan lu xam ne sa maama ko fi bàyyi. Ñoom cosaanu drogue ndax maam yi dañ ko fee bàyyi. Képp ku koy def bokkoo ci artistes yi. Artistes yi mooy aar tiis. Yow kay bu fekkente ne yow sa tiisu bopp mënoo ko aar, doo artiste. Ba pare la fait que nit ki ñëw di mandi, di def lu xam ne munu ko def, yaa ngi dégg, di drogué woog di indi yenn yeeg yooyu, kooku amul benn message bu mu war a jàllale ci population bi. Da ngaa war a naturel doog a jàllale li ngay jàllale. C'est que showbiz, dama lay wax benn affaire, dafa am lu ko yàq. Showbiz bu njëkk ba, est-ce que xam nga showbiz nu mu daan demee bu njëkk ba? Youssou Ndour moo daan génnee semaine bii, semaine bi ci topp Thione Seck génne, semaine bi ci topp Omar Pène génne, Baaba Maal génne. Léegi dañ daan dajaloo si showbiz. Ñun man bokkoon naa fan ci club Thione Seck, comprend? Dañ daan wax ni est-ce que dégg nga lu Youssou Ndour way rek, kenn ko lu Thione waye ko gën a neex. Keneen ki moo daan indi sélection cassette yi ñu daan def sélection, ku musicien jeexal, keneen ñëw, te ñun ñëppay toogandoo. Ku sa musicien ñëw rek nga yuuxu. Xam nga noonu lañ ko daan defee. Mais léegi showbiz dafa jóge ci loolu, ci werante diw moo dàq way, son bi mu tëgg, Pape Dembel moo dàq guitare, yaa ngi dégg, Mbaye Si Ndiaye moo dàq tëgg. Léegi dafa jóge ci loolu, showbiz dafa ñëw ci waxante lu ñaaw. Am na artistes yoo xam ne nii sax xool seen nekk, xam nga lan la, tànn ñu ñaaw laa mañ ànd ak ñoom, ñooñu di wax ba nga bokk, fekk li ñu wax ba nga bokk bokkee woo ko ci ay way. Showbiz dafa am si contexte bu muy dox. Am na ñoo xam ne contexte showbiz sax doxewuñ ci, xamuñu sax luy showbiz. Lii laa lay wax, xam nga nit ki da ngay régler doog a kii. Mais war nañoo seet tamit ñu dimbale ñu ci ñi nga xam ne dañuy jaar si aéroport bi te kenn du leen visiter. Bu drogue bu fi waree dugg, kan moo ko fi dugal tamit? Mooy wax bi quoi, oui.
Waaw. Tey ñu def si coowal drogue, beneen xale tamit ñu teg ko ci loxo, muy Liss Ndiago.
Waaw.
Loolu tamit bett na ñëpp. Liss Ndiago kenn xaaree ko ci loolu démb. Demoon na jàkkaarloo procureur ba am retour de parquet. Jamono ji may wax ak yow ma nga waat ca tribunal ba.
Waaw, non, xam nga Liss Ndiago biñ ginnaaw biñ ko jàppee ba yóbbu ko, léegi làmb daf laa wan ne làmb dafa am xar kanam yu bëri te yéen xoolu leen ko.
Ba bëri xar kanam.
Non, lu tax ñu mbër buñ fi jàpp mbër yëpp ñëw, ñu jàpp Liss Ndiago benn mbër ñëwul. Liss Ndiago moom xam naa mbalax maan la quoi. Loolu rek moo ma si jaaxal quoi. Fu mu toll nii lin tey jii boo nee mbër du ma waxtaan ci Liss Ndiago mbër. Man mun naa génnee fii benn vidéo wan la Liss Ndiago ba ma koy filmer, man mu nekk xale bu tuuti, moo ko Laurent ne ko di nga nekk champion. Boobu kenn filmé wu ko, boobu xamu leen ko yéen ñii. Comprendre nga li ma la wax? Mais dam li may wax mooy lu tax waa làmb Liss Ndiago am problème, kenn jaaru fa. Kon Liss du mbër daal. Waxal rek, loolu mooy wane ne xale yi mag ñi leen jiite ci xoola. Te làmb, est-ce que xam nga làmb dafa am benn communication bu garaaw bu ci nekk? Booy diw boo gis père diw laay gërëm, lay gërëm, maa ngi gërëm père, maa ngi gërëm père. Père bi ngay gërëm, ban père la? Père boobu xanaa li ngay def moo ko fi bàyyi. Waxal, maa ngi gërëm père, maa ngi gërëm père bi quoi, sama père maa ngi koy gërëm. Léegi booy bi def na ab nekk na ci jafe-jafe, père ñëwul.
Léegi kon làmb dafa am beneen xar kanam. Loolu la.
Li ñu daan jàppee yeneen mbër yi ak li ñu jàppee Liss Ndiago, est-ce que benn la?
Déedéet, xoola, dama ni jàppe nañ fi lu gën a ñaaw loolu mbër.
Lii c'est-à-dire dorog la ñu wax.
Non, waa Waa léegi xam, waa xaaral ma wax la, xam nga dafa am loo xam ni daf ko def moom, ñu wane ne nee nañu ci li ñu wax da koy jëfandikoo, mais am na si ñoo xam ne alali jàmbur lañ sàcc, am na ñoo xam ne deretu jàmbur lañ génne.
Te jiiñu ñu ko.
Kii kay jàmm la, bu génnee nii, buñ ko wëree ñun ñi nga xam ne ay grand frère am lañ, xam nga dootoo leen ko gis sax ci mbedd mi. Na génn rek ba ñëw koñ ba fekk ñu fa rek, lii la. Mais ñeneen ñi ay deretu jàmbur, bakkani jàmbur,